Boo xamante ni moom boolewu ci wax, mu ngi bëri di wane champion di daan booy par nànk-nànk muy Bulldozer.
Ah, wala ma baax ko mu nuyoo rek.
Ah, bàyyi ko mu nuyoo mu wax ci.
Kon axrajan axrajan axrajan.
Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di leen nuyu, xam nga, di ziar ñëpp. Vraiment ñun moom, xam nga, ñu ngi suñu côté rek, nekk si li ñu war a nekk. Yaakaar naa ne ñun, man ni ma mel si làmb, man performance bi moom mën a génnee te si laa nekk, si logique boobu laa nekk. Mooy di def samay performance di dem. Parce que dama am benn gëm-gëm bu nekk si man, muy tey xale la, tey ñii sumay grand lañ. Te dama am benn gëm-gëm, muy gëm-gëm bi mooy dama gëm ne carré d'as bi samay morom si kanam force dama siy bokk. Waaw, parce que dàq ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole, gënuñu maa fonk làmb.
Dëgg la.
Waaw, man ni may gisee nii, boo ma gisee nag kanam gi mën na laa nax, mais mbër kaamil la.
Waaw, kanam gi lewet na.
Gi mbër di sentir da ngay sentir, gi mbër di yëg ngay yëg, gi mbër di gis ngay gis. Comprendre nga, mbër kaamil la.
Zal, man xaw ma, dama ko seetaanoon lu bari, waaye man combat bi ma mujjee seetaan mook daam seen mii, muy combat bii ñuy wane nii. Damaa gis ni Bulldozer da ca bëri bëri bu rëy. Xaw ma man maa juum. Xaw Man li ma gis ci moom
moo gën a ndaw.
Am na combat Combat bi gën a neex si dara googu.
mooy ndaanaan.
Bécaye.
Waaw.
Ah.
Ci drapeau chef de l'État Ndar.
Waaw.
Ca laa ko xamee.
Waaw.
Ci boobu noonu laa ko géewal Ndar.
Waaw.
Ci laa xam ne moom dafa mën bëre.
Dafa mën a bëre.
Mais nag comme lu mu wax nii, dafay toog calme, jàpp njaamuram nii, bariwul ay kii nii. Mais mbër kaami la ngi nii. Bëre rek lay def.
Diggante ma kaw bu laa ko similé.
Man lu tax mënul am combat, man moo ma jaaxal, di toog di lu yàgg noonu te du bëre.
Waaw, Faram dama ko dégg kii tonton Bour, dama ko dégg chaque jour moo ko sax, dama ko dégg benn jour si benn émission moo xam wax bu am solo, mu ne làmb ñeenti mbër yi nga si gën a ragal. Mu ngi Giro Seras. Mu ngi Kaw Gourdin.
Waaw.
Mu ngi Caatu Yaraax.
Waaw.
Rim ma.
Waaw, effectivement.
Ñoom ñett ñooñu nga lim ñëpp maa ñett ñooñu ñëpp maa leen daan.
Yow yaa leen daan, effectivement. Ça c'est vrai.
Maa daan Caatu Yaraax, daan Kaw Gourdin, daan Giro Seras.
Giro Seras.
Samay morom samay morom Samay morom.
Mais daan ndaanaan.
Daanaan la.
Kaw Gourdin.
Ñi ma gënoon a os moo leen daan.
Dama def performance tey boo xamante ni samay morom defuñu ko.
Caatu Yoof dama ko fi jaxase quoi, Caatu Yoof.
Waaw, man maa bëri 17 combats.
Moo ko fi fital jiyaar.
Waaw, man maa bëri 17 combats. 17 combats la am.
Ah, ñaata défaite?
Am 2 défaites, 15 victoires. Ba pare ba pare ak kii Bathie Seras numéro 2 si kalaaf ba, te kalaaf te kalaaf bi man maa ko jël.
Defe naa Caatu Yoof la daan ak Waaw, ci
Te même caat, te même kii bi ma daanee, Caatu Yoof bu ma daanee, Caatu Yaraax moo ko daan, maa daan Caatu Yaraax. Kon man sama palmarès nice.
Nice.
Ba pare ma def si 15 victoires yi, ma def 8 grands combats, benn laa si perdre. Kon yaakaar naa ne ci samay morom kenn gënu ma seet wone performance si làmb.
Ndaanaan la de.
Xam nga, mais nag Yàlla mooy dogal. Bu fekkee jikko ji moom ni ma mel jikko ji tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla taggu ko, tagguñu ko, Yàlla taggu ko si mën-mën.
Sallallahu Li buur di wax nag mi ngi nii, da ngeen fay ñëw.
Waaw, Yàlla
Jamono dina jamono koor Koor gi la.
Yàlla taggu ko si am-am.
Fadam. Fadam, Question pour wala Kiné Baba.
Yàlla si jikko la ko tagg.
Ah, voilà.
Kon man làmb même bu ñu ma waxul si performance rek, bu ñuy wax jikko ji loolu moo amul.
D'accord.
Yow jikko ji Xam nga
sax ak loolu leneen la, du làmb. làmb li ngay wane ci làmb, loolu la war a.
Xam nga grand salle, jikko ji fii la engagé ubbali barki demo jaay yegg ko lu mel ni xeme. Les vidéos sont là. Kon bul ñu wax waxi jikko.
Ah, ku ñàng la.
Wax ju ñaaw ji nga fi wax ubbali mu ngi nii ci internet bi.
Daa juumoon rek.
Est-ce que loolu jikko ji la wala la? Mais yow ubbali lan la?
Non, ëbbali Ëbbali dañoo bëre mbapat.
Lan mooy seen problème?
Xam nga, ñu bëre làmb ji dëgër, mënu maa daan.
Mënu ko daan yow.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw, man mënu maa daan, mënu ma koo daan.
Waaw kay.
Xam nga, ñuy buuxante, yaa nga def mu gën maa diis, te buuxante moo ki gën a diis ay am faveur. Yaa nga def mu génnee ma ay point, gagné ma par avertissement.
Nga mer.
Mais bi may génnee dernier point bi, daf ma yóbbu ba si dañuy kii fekk journaliste yi, xam nga dañuy jege. Sànni ma si journaliste ba pare dóoraale ma. Te bu simple amul dóor. Loolu laa jug nag doon kaas di si wax ak moom.
Déet, wax yow moom kay kaasoo, da nga doon wax wax ju ñaaw.
Waaw, dëgg la. Après moom bi mu xëyee, non, dama ne rek mun xam nga des fois làmb di si nekk sa yaram tàng. Loolu sax man li may wax noonu avant ñoo bëri te dama doon tooñ rek di kaf. Xam nga, léegi après moom bi mu xëyee si nga dem seen live séeréer yooyu noonu.
Waaw.
Nekk fa, xam nga ne Bulldozer, xam nga, dina bëre ba bàyyi bëre, sama oto bi may dawal du ko dawal si làmb, du ko am si làmb.
Wax boobu moo la metti yow.
Waaw, man tamit ma defal ko émission ne ko sa oto boobu ngay dawal, su ma ko amoon dama koy teg si oto fii nii diggante fii Dakar Mbour muy daw.
Def ko kii, def ko war gaynde.
Waaw, war gaynde Dakar Mbour muy daw, parce que oto bu gàtt nga yor. Xam nga, mais nag suñu waay la, xam nga, laa ba demee noonu, mais nag xam nga.
Mais depuis loolu jiboo ngeen ah.
Waaw, jiboo nañ moom sama waay.
Gisewaat ngeen fii.
Waaw, gis nga saa bu ñu gisee dañuy nuyoo dëgg tan, xam nga, kaf. Da nga am noonu ko quoi, ñun wax dëgg Yàlla amuñu benn jikko.
Waaw.
Gisoo kii combat moom ak Modja.
Waaw.
Moom ak Modja combat moom
Non, Modou Dia da ko ëpp doole. Modou Dia da ko ëpp doole.
Kan man bu ñu doon bëre ma teg ci Bulldozer.
Maa ngi ci Modou Dia man.
Barki Papes du ay caaxaan.
Modja Modja man ak moom suñu làmb bi mu waree taxaw dafa yàgg. Yàgg nañ ko dox, yàgg nañ ko.
Ah déet, mu jël ndaanaan la de.
Mais moom yi ko sonal Waaw, mais moom yi ko sonal ci moom la des ah.
léegi ci kan la dese?
Mais ñoom ñaar ñëpp ASBK yi dañoo daan dem seen Modou Dia daa daan dem seen moom.
Ay attention. Déet, kii daa dugg Yoof mu naqari.
Non, Mais Yoff daan naa fa Giro Seras.
bëgg faa nappee jiwaat. Non, Giro Seras parcelle la dëkk.
Kii non, daan naa fa kii.
Jim bu Yoff.
Daan naa fa Gin bu Yoff.
Waaye dara mais man daal.
Si ba muy të.
Mais ñoom ñëpp ak Modou Dia du benn boy. Modou Dia champion la de.
Non, Modja champion la, mais Modja bi ñu waree kii suñu combat, xam nga ñun dañoo war a bëri suñu biir quoi. Te bàyyi dawante bi. Modja sama diggante ak moom dawante bu métti moo si nekk muy si côté bi.
Mais waaw.
Parce que man toujours pare naa.
Ba nga pare.
Waaye Franc doo ma wol Modou Dia ngir jëm Yàlla yow tamit.
Non, benn problème bi.
Combat la de.
Yéen li ngeen li ñuy wax ci G, mais pourtant mi ngi ci Modja ah.
Mais
Modja dafa waroon a dem yoonam.
Waaw, mais Modou Dia oustaz la.
Moom tamit.
Waaw, te làmb ji amul loolu.
Du wax, du def dara.
Déedéet. Modou Dia ni mu mel fi mu toogee fii noonu la mel, ñun ñëpp rapproché nañ ko. Gis nga làmb, ah, c'est la guerre des mots. Làmb ju fi taxaw, c'est par la guerre des mots lay taxawee.
Mais yéen seetluwu leen communication bi Balla Gaye def, xam nga yéen. Seetlu leen.
Waaw.
Balla Gaye nappaate na fi ba nekk ca bopp ba.
Mais Mais pourquoi pas?
nekk roi des arènes. C'est non, écoute, waaw, un mois avant Balla Gaye kenn nanguwuloon bëre ak moom ko wax bu Franc rek, mais Balla Gaye def na communication bu tax nit ñëpp yaakaar ne mooy roi des arènes.
Waaw, moo tax man la làmb c'est la guerre des mots.
Moo tax Mooy moom mooy la communication daf cee am solo.
Waaw. Bu dee nii ma mel noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon, la innaka laa xuluqin azim, yooyu la ko Yàlla wax. Xoolal Gars yi duñu la waxaale de.
Façon de.
Mais en tout cas ñun
Mais mook Modou Dia combat la comme ñoom ñaar am
Non, man Modja.
Modja raw ko.
Làmb non.
Non, raw ko sax, mais seen combat suñu bëggee mu taxaw, ñoom ñaar a koy déclenché par la guerre des mots.
Muy jaar.
Déggoo li ma la, am na beneen xale bu liggéey Géejawaay.
Mooy kan sàppali?
Bébé guy gi bi jël classe.
Ah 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 ah.
Gis nga foofu il faut ñu wax fa dara.
Njaago bi.
Xam nga
Waaw.
Boobu nee na boo jëlee daanu de.
Non, xam nga lu tax. Gis nga dafa am ñu nga xam ni. Par exemple ay roi des arènes, empereur, ay ku jël claf, c'est-à-dire waruñu chômer.
Ci la
Déedéet.
Ci làmb, sincèrement. Ñooñu suñu paree seen i maanaam seen i grand combat wala combat royal wala combat empereur wala claf bi. Normalement Dañu war a am yeneen ñaari combat yoo xam ne dañ leen ko war a jagleel.
dañu war a am combat.
Mais xoolal Bébé Guy gi, yow nga gagné claf ba pare.
Toog.
Toog.
Mais loolu ci ñoom la wala ci promoteur yi?
Ñoom ñaar.
Non, c'est-à-dire dafa am Xam nga as xam nga ñu ngi wax Bulldozer.
pare nañu ñoom ñaar ñëpp.
Di wax kii bu Yoff.
Waaw, Modja.
Modja.
Oui.
Mais foofu tamit damay accuser vraiment ñu yor communication làmb. Est-ce que comprendre? Parce que yow li ngay def nii, invité des valeurs sûres, indi leen ci plateau. Mais ñii rarement la leen di buur di song wala Fadam di song. Te c'est pas normal.
Waaw, ñoom Fadam it ay VIP lañu.
Voilà, c'est-à-dire dañu jël communication.
Non, parce que yéen
Dañu guddi mu ngi ci man.
Non, dañu jël communication Non, dafa ndànk.
Guddi mu ngi sama live. Moom Bébé Guy gi fa lañ dëkkantee bu promoteur dox ko.
Waaw, ma ni.
Fadam moom mu ngi ci joué rôle am ci laaj.
Mais lan moo tax combat bi taxaw?
Man duma laaj.
Li combat bi taxaw mooy combat bi daa bëggoon dafa waroon a bokk ci combat wu la 5 yi.
Mooy dañoo commenté
Combat bii moom Bébé Guy gi, ci combat wu titre roi des arènes la waroon a bokk. Léegi bi ñu ñëwee ba ci biir ci calcul Baye, mu bëgg ko ci combat wu Prince Lac de Guiers numéro 2. Ñaari booy nag Baye xam naa dina leen woo, mais fan yi Baye dafa nekkoon ci ay angle yoo xam ne comme tey jii termination wu la combat wu la 5 combat royal bi. Buur xoolal sa suukar. Ah buur, ah war ngaa xool suukar. Léegi nag lépp luy problème bu combat bi mooy Baye Ndiaye bëgg na ko.
Demal rek ko wuyu.
Baye Ndiaye bëgg na ko, mais nag ci combat wu Lac de Guiers numéro 2 la ko bëgg ak Prince. Waaw, combat wu Lac de Guiers numéro 2 ak Prince la ko bëgg mook Bébé Guy gi. Mu bokk nag combat boobu ASBK bokk na ci combat yi gën a métti ci làmb. Te maa ngi koy lancé tamit, bu fekkee ne Baye Ndiaye tëgg ko te bépp promoteur bu ko bëgg mën nga ko tëgg. Ndax Bébé Guy gi dafa jël claf.
Waaw.
Bébé Guy gi ndaanaan la.
Jël claf.
Mais jour bi ngay daan Dame Sène moom bëri na jour boobu non?
Non.
Bébé Guy gi bëriwu ci.
Bëriwul si.
Bëriwu ci.
Xam nga man tey jii man.
Bébé Guy gi kañ la bëri woon? Yàggul Bébé Guy.
Moo génne ci kalaafu ñoom makan moo ko jël, moo jël pay bi.
Moo jël claf bi.
Xam nga.
Boobu ba léegi bëriwul.
Ba léegi bëriwul.
Xam nga man Géejawaay dama fa daan digal. Géejawaay dama fa daan digal.
Mais ñooñu
Xam nga génn fa dëgg la làmb man bi may jël kalaaf booy jël ñu kalaaf man maay Man ci sama Man ci sama génération maa njëkk a jël kalaaf.
ndigal moom di tudd Bébé Guy, Bébé Guy gi dafa pare comme yow.
Ndaanaan la woon ay temps.
Ndaanaan la woon bu yàgg.
Kalaaf jëy seen moo ko tëggoon mooy kalaaf bi man ba ñu kere booy pare Man maa njëkk a gagné kalaaf si sama génération.
Temps yi dafa xaw a kii.
Man sama génération man maa si njëkk a gagné kalaaf. Comprendre nga?
Bëri ay combat, xam nga tey foofu Géejawaay ay grand frère, man bañu ma dàqu ma benn combat de. Man du ma dàqu combat. Parce que du ma ragal te gëm naa ne samay morom dama ngeen war a daan. Gëm naa ne samay morom, man gëw ma maanaam ñi naan sa morom mënoo leen jeexal. Sama morom yi man mën naa leen jeexal ci làmb. Te gëm-gëm boobu laa am. Man damaa gëm mooy wax bi may wax chaque jour, mbër muy signature na nga man mbër na nga man ku ma toggal ndigg ak baat maa lu mën. Te loolu moo nekk si man, te loolu moo mës a nekk si man, te noonu laay doxee. Gis nga boo yooyu noonu ba léegi ñoom li may wax.
Zéde day nooyi rek waa Yow bu
Li may wax rek, nee naa ko, nee naa ko. Booy, nee naa ko.
Cere rek lekk fekk cere rek.
Général.
Zéde ne rek day nooyi rek.
Foog mu yor dara nag day métti de. Mbër mu mag mu yor dara daa métti de.
Dafa métti.
Cere rek lay lekk.
En tout cas maa ngi sant Alaaji Makan mu sell bi, sama xarit bi, vraiment promoteur bu baax bi, jàmbaar ji, doom Père Gaston.
May ñu waxtaan waay ngir Yàlla kii tamit. Ah.
Makan, mention spéciale.
Mais encore beneen affaire buñ société la yeggale, mais léegi dafa mel ni daal promoteur bu nekk da nga am sa kaan say mbër.
Ñoom buur àndaar ñooy promoteur ak borom verre yi ca Maris.
Borom verre ya ca Maris.
Danoo am, mais Babacar, loolu dafa nekk ci làmb ji.
Waaw, effectivement, mais gis nga as, xam nga loolu.
Borom caay ca
Soo xoolee baax na, baax na, parce que promoteur bi.
Dina la
Il faut, non, il faut que moom ay produit am. Di soog a def ay combinaison. Xam nga bu njëkk ba, c'est-à-dire ñoom promoteur yi lu ñuy manqué nag mooy lu Pa Gaston amoon. Wala sëñ Mor Niang amoon ko. Wala lu Luc Nicolaï amoon ko. Nga xam ne dañuy ànd ak yow ci ay 3, 4 combats.
Socialement.
Socialement ñu encadré la. Defar Mais tey damay jël benn exemple, ku mel ni Caatu Yoof.
Réglé la.
Tey su amoon promoteur bu ko accompagner, je te jure, fu ngay dégg ñoom Tyson.
Pourtant Aziz taxawoon na ci jàppale ko.
nga fay dégg. Waaw, mais
xaw ma da caa génn, xaw ma Aziz yow moomu xam nga.
Léegi non, léegi nag aussi Léegi nag aussi léegi nag aussi xam nga mbër yooyu ak mbër yi dañu xaw wuute.
ci jàppale.
Boy yi ay bling bling lañu. Comprendre, da nga leen di encadrer, ñuy ay oto la ñuy laaj, ay leneen ak affaire yooyu, c'est-à-dire te ñële.
Mais oto nag nécessité la.
Waaw, d'accord.
Du luxe parce que des fois nga toll niveau boo xam ne amal oto.
as Déedéet.
Parce que oto moo lay may leneen.
Non, as.
Oto mooy indi.
as Non, as, débat bi nekkul.
Waaw.
Wax nañ ma ko de.
Na demal wuti oto.
As, débat bi.
Am nga oto sax da ngay nëbbatu rek.
As.
Barke Yàlla amul ko oto. Ñaanal ma ko rek.
As, ma
ma ñaan rek am ko.
Waaw, yeggale.
As, débat bi.
Bëgg naa ko rek, wax dëgg Yàlla.
Dafa war a bàyyi cag-cag yi ak yóbbaale leen.
Nekkul foofu.
Barke yonent bi ne.
C'est vrai, oto nécessité la.
Dinaa ko jënd.
Oto nécessité la, mais tey am na ñu nga xam ni ah munoo yegg fenn ci làmb te commencé woo vraiment ñu encadré la.
Ñu encadré la.
Ñu encadré la ba nga xam ni vraiment am na yenn soxla yoo xam ni wala yenn bëgg-bëgg yoo xam ni da nga koy fàtte.
Da nga koy fàtte, mais booy am oto di ko régler ay ca ki ne.
Age problème bi tam lenn la. Est-ce que ñoom mbër yi ñu ngi am plan de carrière?
Waaye.
Plan de carrière peut-être buñ ko amee dinañ leen éviter lii ñuy jékki-jékki stagné ci benn plan.
Benn combat bu amul
Kii dama war a bëre ak moom, kii waroon naa, voilà. Est-ce que am nga plan de carrière boo xam te ne mën nga ko proposer ba nga xam te ne mbër yi nekk sa kanam yëpp mën nga dajeek ñoom?
Ah, bien sûr.
Non, c'est difficile, c'est difficile.
Bien sûr. Bien sûr, man dama am staff.
Est-ce que du mbër combat, parce que comme armée ni mu ko waxee sànq, ñu mbër yu bëri la ku ñëw rek nga bëri ak moom. Xam nga Modou Anta looloo yàq carrière am. Modou Anta, xam nga lu yàq carrière Modou Anta? Kooku jox mu jël.
Xam nga tey ji wax.
Day romb nit sax ñu ne ko daroon ñëwal bëreeg diw. Du ma bëreeg moom, wala nga nekk ci ena gis koo xamante ni wóorul nga daan ko, moom day dem risque ji ko.
Mais condition sociale moo lay obligé yenn saa yi.
Waaw, dafa am faram
Des fois toogaay bi day yàgg.
Waaw, condition sociale bi la.
Faram am solo.
Moo lay obligé.
Il faut nga dem
Gis nga plan de carrière, c'est-à-dire si doxalin làmb. Xam nga du mbër bi moo koy décider boppam. Du encadrement moo koy décider boppam. C'est le promoteur, le bailleur.
Mais nag encadrement bi mën na ko ah.
Non, c'est-à-dire encadrement yi, ils sont limités ci benn affaire.
Non, parce que boo tollee benn niveau comme Franc yomb naa diriger fii ñu toll nii.
Waaw, xam nga Franc lu tax mu yomb diriger?
Neex na diriger.
Xam nga lu tax? Environnement am la.
Voilà.
Dafa ñëw bokk ci Jàmbaar Wrestling. Jàmbaar Wrestling am promoteur. Comprendre ñoom ñu xam actualité bi fan la toll. Di def ay performance. C'est vrai, da ngay neex a kii, mais par exemple Malika bu xam ne amul promoteur. Comprendre.
Waaw, que li nga wax nii sax lu xamoo ko.
Seen manager.
Te gis nga li gën a garaaw. Ñii li gars yi yeneen gox yi am. Ñoom amuñ ko. Ñii ay homme social ku mel ne Ablaye Diop Khass la ñu am.
Waaw.
Yooyu la ñu am.
Ay Ablaye Diop xaas la ñu am. Ablaye Diop man daf may woo. Waxal ci mbëru Malika yi, waxal général, waxal ci Bulldozer, waxal ci Malick, waxal ci kii ku mel ni armée. Général Malika moom Ablaye Diop xaas day xuloo man ngir moom.
Ndeysaan.
Te
daf may woo di ma arnaagal. Mais waxal ci moom.
Te as
mais di jël alalam tam di def ci ñoom.
As ñàkku fa.
Di leen jàppale.
Gis nga ñoom
ku mel ni Ablaye Diop xaas ñoom dañ ko war a gën a jàpp, gën koo ku baax la
ñoom am nañu ay ay grand frère yu nekk ci business bi.
Ah.
Yoo xam ni day xam nañu link yi. Tey ñooñu xam nga jar na léegi ñu wut dara carte manager. Xam nga yëngal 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 seen côté boobu.
Sëñ Ablaye Diop Khass prévoir na loolu sax. Yëkkati na kilifa bu mag, génne xaalis bu bëri, dem utal ko licence promoteur. Mais jëmm jooju mu ko defal jaaduwul may tudd fii turam, mais ku làmb xam la. Mais Fadam da ngaa wax lu am solo muy sëñ Ablaye Diop Khass. Bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom ci gox ba rek, dootuñu jooy dara ci làmb.
Non, jàmbaar la ak
Wallaahi sëñ Ablaye Diop Khass damay dem ba daan ko yow ñun daal mëntuñ la sax ñaanal, dañ lay bàyyi Yàlla, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Ndax day jàpp ci ñun ci biir ak biti. Xam nga am na ñoo xamante ne lan lañ mën, ñu ne mbër mi am na combat, say supporter wala sa staff ñëw fa ñu yëkkati benn weccet ne la ñoo la ko jàppale, du sax yëkkati ci mbër mi. Mais moom xoolul nga am combat ak nga ñàkk am combat. À chaque instant da nga koy sax nam dem fan ne da nga koy seeti rek mu génnee teraanga yoo xam ne bu la ko joxee yow mën nga cee dund ay weer. Muy jëmm ju baax. Kon tey jii Fadam foofu nga laal am naa ci mbégte, ndax tey ñun ku mel ni moom buñ ko amaatoon amaat ko rek gox bañ nekk yaakaar naa dootuñ jooy dara ci làmb.
Ci làmb.
Waaw.
Waaw, voilà, Birdo am na foo toll woon.
Waaw, si côté plan de carrière la.
Waaw, plan de carrière waaw.
Mooy li ma koy wax rek sànq, Fadam dafa wax lu am solo ne am na mbër yoo xamante ne nii faaw ñu bëre. Bëri mooy jik, foofu la waxee. Mooy man bëri moom a jik di def sama performance di dem ci kanam. Am naa sumay staff, am naa suma encadrement yoo xamante ne nii lu may wax ñoo ma koy wax lool, te lu may jël tamit ñoom ñoo ma koy jël lool. Comprendre nga, maa ngi ci loxo yu baax vraiment, maa ngi ci logique, maa ngi sama logique tamit. Mais xam naa ne fi ma toll si làmb def ay performance moom ma yéegal si kaw. Te si laa nekk. Comprendre nga, du ma caaxaanee nag sama su ma amee combat du ma ko caaxaanee, lépp lu ma si war a def dama koy def. Xeebu ma kenn nag, mbër bu ndaw ak mbër bu mag. Bébé guy gi moom noonu wax naa ko si live bi ñu dajee, nee naa ko sama point, nee naa ko yow sama point sargal nga, xam nga point sargal. Nee naa ko si làmb, si carrière làmb yow sama point sargal nga, si palmarès bi laa lay boole avancé. Mais si yoon làmb fu mu toll nii, làmb dafa ma waroon boole tey jii maire bi dëkk Géejawaay.
Maire
tey maire bi dëkk Géejawaay, kii Ahmed Aïdara, kii Fils de Balla.
Waaw.
Fils de Balla.
Waaw, moom laa tuddee Ahmed Aïdara.
Doo ko tuddee Ahmed Aïdara.
Waaw, parce que wax rek la mën.
Kan?
Ah, déet Déet.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Dégg ma, dégg ma, dégg nga.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Wax rek.
Waaw, nga ne.
Ahmed Aïdara.
Mooy maire.
Waaw, parce que day
Mais ki la daan moo ko daan.
Dégg Waaw, moo tax nag tey làmb dafa Sama diggante.
Yéen ñaar a yem, yéen ñaar a yem àtte. Yàlla yéen ñaar a yem àtte.
Waaw, léegi war naa jël Fils de Balla di ko tuddee Ahmed Aïdara.
Tuddee Ahmed Aïdara.
Te Ahmed Aïdara Fils de Balla dañu doon xuloo.
Ah, barki dem rek jaar nañu jëflante nañ.
Man ak moom xas-xas woon nañ fu ne.
Moom day xuloo mbëri.
Jëflante.
Moom du may kenn dara.
Fils de Balla moom Man ak moom dañoo xas-xas woo fu ne.
Wax na dëgg de.
Tey làmb dafa waroon dox suñu diggante man ak moom, ñu leeral ko. Xam nga, parce que dugg na Malika tey même bu fa bëri Sénégal, tey Sénégal xoolatu ko si làmb. Tey Sénégal gis nga ñooñu ñoon di ko tëkku noonu, du moog ñooñu, man ak ñooñu la, man am naa.
Kon yéen da ngaa taxaw ci kanamu général, képp koo xam ne ni yaa ngi dëkk général day jaar ci yow ba pare.
Mais loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon, te fa nga taxawee te foofu nga taxaw. Te gis nga Gris 2 moom ñi bëgg a aj tànk, yaa ngi dégg.
Eh, Gris 2 mën naa bëre ak général.
Deful si làmb lu ma deful.
Waaw, mais attends.
Gënu ma baax palmarès, ëpp mooy victoire.
Gris.
Yaa ngi dégg.
Eh, Gris.
Gris te man te man bëgg naa koy poids lourd.
Mais nag
Tey boo xoolee ba ma fekkee si lutte simple père.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Loolu mun naa.
Ay Njaga Dooge dama ko daan si lutte simple, Njaga Dooge dama bëri moom si lutte simple daan ko. Yaa ngi dégg. Ay ñii mënuñu ma daan, ay Ibou Ndiaye nii mënuñu ma daan si bëre.
Dëgg la.
Comprendre nga, te man am naa xel yu leen daan.
Mais nag par Gris 2 am na palmarès bu baax.
Ma leen war a jox ma bëri Waaw.
Peut-être daanu na rek gars yi.
Non, Gris 2 père Gris 2 fal maanaam palmarès am dafa périmé.
Pape, indi na combat boobu, combat Bulldozer boobu nekk ci digg géew bi, ñu seetaan ko dellu si waat.
Palmarès am dafa périmé père.
Yàgg na de, périmé na bu yàgg.
Parce que ñi mu doon bëree mel doom.
Mais Bulldozer tam mënul jàpp rek te deful benn action, te fii ñu toll moom moo gën a jekk.
Moo nekk ci combat bi.
Moom am na ngem.
Moo nekk te moom moo nekk ci combat bi. Dame Sène loxo droite am la bëgg mu jàpp.
Déedéet. Dame Sène est-ce que mënta dugal loxoom ci biir?
Bi arrêté na combat bi. Dame Sène a ngi noonu, war na defaraat ngemb li. Ndeysaan. Eh eh. Ajaratu Ndey Njaay, namm nan la, namm nan la, namm nan la, namm nan la.
Maa leen raw, maa.